Jëm ci lu baax rek seytaan day làng moom, ndax demoon na ba gàllankoor di ci bëgg am, ndax nit ñi dañoo demoon ba jël safar yi di ko màggal, bu ñu àggee ca bis ñu bàyyi ko wala lañ ci woon def wàññi ko. Tañ xam ne nag màggal gi bu ñu koy wax mooy bis ba, ndax loolu la ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon ñi nga xamante taalibe yépp nag liñ daa dajale di ko def ci safari Yàlla yi, nañ dajale lépp ñëw ko ci dàbbal ko ci bisu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu mooy ndigalu sëriñ bi, ndax lu baax lu mu baax baax kat nga am ci ndigal mooy li ci ëpp solo. Kon ab sart la ci li ngay def amal na njariñ mooy ndigal la. Kon lañ ci daa def ñoom nañ bàyyi xel ci di ci sensibiliser nit ñi ci waxtu wi, ngir ñu xam fi jàngoro ji toll ak fi àdduna si toll, ngir ñëpp mën a moytu na ngir ñëpp war a wattandiku ba nga xam ne ñëpp danañ màggal sa jàmm, delluwaat sa jàmm, sa dara du leen fa toppee. Loolu bokk na ci lay jiitu ci li ma waroon wax. Ba ca dolli ko itam biir penc mi, xam ngeen ne écran yi dafa daa bari. Loolu itam luñ ko gën a mën a wàññi rek, ndax gis nañ ne mbooloo mi dañ ci daa daje di seetaan ba loolu itam dana mujj jur gàllankoor. Kon loolu lépp itam ñu seet ni ñu ko gën a mën a tase rek ci biir quartier yi mooy la gën. Di cet dolliwaat itam biir siyaar yi ci biir Jumaay Tuubaa ji. Loolu itam nañ xam ne adabu ziyaar dafa am ku jëm si ci kanam Sëriñ Tuubaa, mu wóor la ne dangay ñëw ngir teewlu si, ngir lu rëy yëkkati la, fi nga jëm itam gënal la fépp, danga ko fa tëdd moo la gënal lépp, mu wóor la ne mi ngi janoog yow. Kon foofa ku fay tàbbi war nga ànd ak teewlu bu rëy, war nga ànd ak yëg gu mag gu mat ci sa digg sëriñ bi, waaye war naa ànd ak ay teggin siyaare, rawatina ñun yoonu murit ni ñëpp xamee ci ay teggin. Kon dugg ci biir jumaa ji di ko boole ak ay yuuxu, loolu bokk ci adabu siyaare. Kon loolu itam waa Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoom la nekk seen loxo nañ ci gën a bàyyi xel ci di soññ nit ñi. Waaye taalibe yi ñëw itam nañ bàyyi xel ci ne jumaa ji di barab bu ñu yuuxoo, du barab bu ñu foyee. Barab la moo xam ne mooy fi gën a màgg ci ñun, mooy fi gën a tedd ci ñun, ka fa nekkee gënuñu lépp. Kon loolu itam war nañ koy bàyyi xel bu baax. Di ko jeexale nag ci yi nga xam ne soppi nañ ko ren ci màggal gi, mooy ku ne xam na ne bari na ay gan yu daan jóge bitim réew, ñi ñu leen ci invité, ñu ñëw di ànd ak ñun màggal yi. Ñoo ñëpp nag ren ngir xam fi waxtu toll moo tax ren jéggal nañ leen ba déwén ak jàmm incha allah. Waa ambassadeurs yi nga xam ne ambassadeurs yi ne Sénégal te teewal fi seeni réew, ñoo ñëpp itam dañ daa ñëw ci bis yi di ko ànd ak ñoom. Ñoo ñëpp itam ngir xam fi waxtu toll, ndax ñun bu fekkee dawuñ ko it ñoom xam nañ nañ koy dawee. Kon loola itam ñëpp dañ leen koy jégal ba déwén ak jàmm, wooyu falal leen ko rek mu bañ a diis ñun. Ñun ñi nga xam ne nag ñun moom loolu moom fañ ci nekk rek mooy fa ci ñëpp nekk. Ci doon fàttaliwaat rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.